Borom Mbawar Fall. Borom Mbawar Fall. Buuri jaalu laay. Buuri jaalu laay.
Nu am yéene yëkkati ay kàddu yu jëm ci ñëpp rek. Bis bii nag xam ngeen ne bis bu yàgg la, waaye li muy yàgg yàgg nag bisub lislaam rek la. Bis bi li ko sabab muy weeru tedd wi nga xamante ne moom la ñuy wax Seydou Suhóor di sëhru Ramadan, nga xam ne suñ borom da cee sant jaam Yàlla yépp ñu taxawee ko ci woor ko, te lépp mu dellu jëm Yàlla ngir màggal ko rek. Kàddoom goog nga xam ne bu jëmee ci jaam Yàlla yi bëgg leen a dimb rek a tax. Cheikh Ibrahima Fall sun jàmbaar ja nag am ci cër boo xaye ci buntum lislaam boobu, santaaneeb sangam bala, waaye santaaneeb jàmbaaram ja mahandalan la ci xamal ko ne ko weer wi bu ñëwatee am nga ci ndigal di togg ay ñam di ko indi ci moom mbaa ko ko fi nekkal mu koy tasaare ci jaamu Yàlla yi. Loolee nag moo tax tey bis bii ñu amee woon ndigal li ci Sëriñ Muudu Aminta Fall mu baax ma, nga xam ne bam nu ko joxee nin ko doon taxawee, dañuy xëy jàng alquranul karim, jàng mbindum Sëriñ Tuubaa di xaside yi. Su waxtu wii nga dégg kalimatu laa ilaaha illallaah boobu ngay dégg ñu amal ko fi. Waaye lépp nag mu delluwaat ci waajtaayu weeru koor di séentu weer wi ak waa daayira beeg mbokki taalibe yeeg mbokki jullit yëpp, lu ñu am di ko jaarale ci bunt bi ñu jox ko fi nekkal Seera Faal, mu def ko ci liggéeyub Sëñ Tuubaa boobu, liggéeyub Seera Faal boobu. Loolu moo tax ñu naa Baay Faal ñi ngay séentu weer wi. Loolu nag bu ko daayira Sikrullaahi yorolee maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalal seeni kilifa te Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Guidiane jiite ko. Bis boobu nag moo ñëwaat tey jii di àllarba di 29 ci weer wi. Kon nag nañu xam ne bis bii day Bis la boo xam ne may na ci amee ngërëmal Yàlla, ndax bin fi wooyee jaamu Yàlla yi dey daje leen fi, liñ fiy génn dañ koy delluwaat ci Yàlla borom bi tabaaraka wa taala rek. Looloo tax nag ñu ne ma ne na fi amee ngërëmal Yàlla. Ren jii nag sëñ bi soññaat nu ci bis bi, xamal nañ ko waajal waajalu saayir ak gu baatin, te bokk ko njabootu Seera Faal gépp, bunti Seera Faal yëpp ak seex yëpp ak taalibe yëpp. Nin ko sëñ bi santaane nag noonu lañ ko defee, ndax mel ni kilifa yëpp dem nañ ci ñoom jox leen ay lettre, yëgal leen bis bi, xam ne seen bis la, bëgg ñëw taxawee ko, jëmmal ko, xam ne bisub sunu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Kon nag dañuy tàmbali foofu rek, bu ko defee nu jox Sëriñ Malick Diagne.
Sëñ bi li mu bëgg wax ci buntu kër Cheikh Ibra Fall yooyu yi, liggéey bi nga xaye bi jotee te jotee ko ci sëñ Modou Aminta Fall. Sëñ Modou Aminta Fall daa waxoon ne daayira bi daayira Cheikh Ibrahima Fall la, te li koy firndeel bi mu ñibbee àjjana danoo jël mbooloo mi dem jébbal ko sëñ Falilou Fall. Sëñ Falilou Fall wax ne daayira bi ko sëriñ bi sos, Cheikh Ibra Fall taxan mu sos ko, sëriñ Cheikh Jëmb mooy Cheikh Ibra Fall. Kon dem leen jébbal mbooloo mi Cheikh Ibra Fall. Ñu dem sëñ Cheikh Jëmb jébbal ko mbooloo mi. Bi sëñ Cheikh Jëmb ji ñibbee àjjana it, ñu ñëw ci sëñ am ni Muudu Mbenda Fall mii di Cheikh Ibra Fall te mat ko sëkk. Kon da li ma bëgg a wax rek mooy liggéey bi liggéey bu yàgg la, waaye loolu muy yàgg yëpp ci ndigal rek lay tege. Séentu weer nag ku ko dégg ñu def ko bisub cant, maa de mën a jaaxal, dina jaaxal ñu bari, waaye warut a jaaxal nag murit boo xamante ne daa fas yéene jëfee ndigalul kilifaam, maa nar guñ ko nar nar cee sóobu. Loolu moo tax ñuy sant bis bi, te gan boo ko amee bu la waxee ne maa ngi ñëw, yaakaar naa ne di nga ko séentu. Boo ko séentoo ba mu ñëw di nga ko teral, soo ko teralee di nga ko gunge. Ma wax leen nag diggante teral maa séentu gi ak teral gi ak gunge gi. Teral gi mooy diiru fanweeri fan yi, maanaam waa kër Cheikh Ibra Fall yëpp dañuy xëy di gont ci togg ndogu. Suñ demee ba ca fanweeri fan ya, bu weer yi feeñee, bisu korite bi ñëpp dem seeni kër, maanaam li ñu tudde feet di ko feetu ak seeni njaboot. Waa kër Cheikh Ibra Fall gépp dañuy yokk mboolem lu ñu daan def ci bis boobu, dañ ko daan yokk, dañ koy yokk ànd koog mboolem taalibe yi. Maanaam bis boobu yi loolu la ñuy yendoo. Kon loolu mooy séntu gi ak teral gi ak gunge gi. Ñuy sant nag mboolem média yi fi teew, télévision Lamp Fall mi ngi fi, Daaru Bayri TV mi ngi fi, ak mboolem média yi ci des yëpp nga xay mënu ma leen tudd, nga xay ay site ay site la ñëw. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waaye da ngeen xam ne sëñ Mun Njaay daal mi ngi soññee mboolem koo xamante ne ab Baay Faal nga te sa yaakaar génnul fenn Cheikh Ibra Fall, ci buntu kër yi Cheikh Ibra Fall yëpp nag mi ngi leen di soññeel, ndax moom moo leen war a soññeel. Fu ab taalibe nekk te sa yaakaar yi nekk Cheikh Ibra Fall, na nga waajal bisub suba bii, waaye fu waay nekk maa sa dara bu fekkee liggéeyu Cheikh Ibra Fall bii. Loolu mooy ndigalul li nga xamante ne moom laa jëlee sëñ Mamadou Ndiaye Ngijaan ngir mu soxal ko ci fukki buntu kër yi Cheikh Ibra Fall yëpp. Moom mooy ki nga xamante ne mooy soññeel ñëpp. Fu fi ab nekk taalibe nekk te di dégg sunu kàddu, na xam ne maanaam liggéey jot na, te àdduna li fi des liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall rek moo fi des. Kon nag loolu ngeen xaye moom ngeen jël te doon ne ko ci seeni baay ak seeni maam, maanaam loolu rek moo fi nekk. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
La illallah, la ilaha illallah, Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall la ilaha illallah.
Noonu la ñu nuyoo nag mbooleem kër waa kër Cheikh Ibra Fall gépp, waaye nag jiital ci nuyoo bi ñii nga xam ni ñoom la ñu tuddee Daahiratu Lamp Fall. Yàlla dogal bis bi ñu def ko tuddee ko sëñ Abdourahim Fall. Di wax nag ni ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen ziar ci kàddug sëriñ Cheikh Fall Baye Góor moom sëñ Abdourahim. Di wax ni sëñ Abdourahim, sëñ Cheikh Fall mi ngi leen di nuyu te mi ngi leen di ziare te mi ngi leen di ñaanal baax a baax. Wax nag dafa yebal njaboot gi ngir ñu ñëw fekke bis bi te teewe ko. Ñun ñi nga xam ne nag Yàlla dogal na tey jii ñu fekke bis bi, mbégte rek lañ ci am ci ñëpp di njabootu sëñ Abdourahim.
Kon nag noo ngi leen di ziar te di leen ñaanal, di wax ni daal bis bii nga xam ne jël nañ ko tuddee ko sëñ Abdourahim, ñun ñëpp bég nañ ci, murid yëpp bég nañ ci. Di wax nag ni ak fàttaliku kat daa mënta ñàkk, ndax sunu borom ci boppam moo ko digle. Su borom daa wax ni fa sakkir fa inna zikra tanfaul mu'minin. Kon mel na ni lépp luy njariñ lu ne lu ñuy fàttaliku lay doon. Kon nag bis bi buñ ko jëlee tuddee ko sëñ Abdourahim, mel na ni fàttaliku gi am na luñ ci jublu. Liñ ci jublu nag mooy am jàngat. Jàngat mi nag mooy lan moo nekkoon ak dundam. Moom nag daan wax ni man sëñ Abdourahim de sëñ Modou Moustapha Fall rek laay roy. Daana wax ni lépp lu ma fekkul woon sama waajur wa di ko def, loolu du ma ca doon dara. Loolu nag moo taxoon tey jii doxinam ci kër Cheikh Ibra Fall, defe naa ñëpp xam nañ ko, ñëpp it mën a roy ci moom. Xam ni lépp loo xam ni ndigalul Sëriñ Touba la ñëw ci kër Cheikh Ibra Fall, sëñ Abdourahim Fall kenn ku ne xam na taxawaayam, xam na jubluwaayam. Ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla boloon ñu ay kilifaam, def naa ne kenn ku ci ne loo mos a santaane wala lépp loo mos a nekk, boo geesee gis ko ci ginnaawam. Bu dee ci liggéey bi addiya la, bu dee ci liggéey bi ndogo la, war a wat na lii ñu nekk tey jii di bisub ñuy séntu weeru koor wi, nekk ci bis boobu fas yéene cee dabu lenn muy ngërëmal Serigne Touba. Te Serigne Touba digal ko Cheikh Ibrahima Fall. Def naa ne jëf jooju nag buñ ci taxawalee tey jii nag nii dañ ci fàttaliku sëñ Abdourahim, def naa def ngeen loo xam ni murid yëpp suñu xol sedd na ci, waaye njabootu sëñ Abdourahim it bég nañ ci. Di ñaan nag mboolem liñ ci jublu ci ak fàttaliku, Yàlla na ko sama borom nangul. Loolu nag mooy lan? Fàttaliku ñaan dong la, ndax sëñ Abdourahim du ko ñuy fàtte. Waaye li ci nekk nag xañ na mooy ab soññe ci suñu diggante ñun ñi fi des, te xam ne moom kat daf ñoo jiitu rek. Koo xam ne nag yéen a àndoon bokk liggéey bi, di ko liggéey ba egsi fii, ngeen daan ànd di def lépp, tey jii nga taxaw fii ci ginnaaw mu jiitu la, loolu nag war ngaa jàngate ci loolu lu bëree bëri. Kon daal sëriñ bi mi ngi sant, mi ngi gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.